رضيت عن المولى تعالى الذي ربى
واني وأماني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى واني وأماني وأكرم به ربا. به غدني كل يوم ما تلوبي قديما
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Barke xulubu jumlati alladina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu inna allazina zalamuni xablu naxat madarati kazakal kablu. Barke bi yashir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yashartuhu tayashara. Mbokk taalibe, mbokk jullit, seenuk mbokk Baba Diagne wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin fas yéene ñëwaat ak yéen comme ni mu baaxoo jëf ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy mbindu mag ñi fii la télévision Elite Média. Comme ni ñu ko baaxoo jëf ak yéen rek ajuma ju jot ci waxtu wi. Ñu dem ba Touba rek balaa tàmbali kàttanu Yàlla, fekk fa ki nga xamante ne mooy la xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal aussi Baye Fallam bi suñu am di moom Serigne Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi loolu aussi te wéral ko. Di leen ñaanal it bépp naal boo xam ne suñu borom dogal na ni am nañ ko, seen naalu bopp, seen naalu maam, seeni naalu waajur, naal yëpp ñu matale ko ba mu mat. Di nuyu it bu baax ak a sant ak a tuubal bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy suñu yaakaar di Baye Abdou Aziz Fall moom Serif Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim. Waaye di siyaar bu baax Baye Sidaat Mbay mi nga xamante ne lu ñu dund ci Baye Fall gi kàttanu Yàlla moom la. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, émission bi nga xam ne mooy mbindu mag ñi fii ci la télévision Elite Média. Tey nag ñu dalaloon ki nga xamante ne ñaar la féete ci ñun, di borom xam-xam macha allah, waaye di dund dund goo xamante ne incha allah ci kanam dina ko leeral. Waaye beneen bunt bi mooy di goro ci ñun, wax dëgg Yàlla, di denc ki nga xamante ne mooy suñu raq, di ki nga xamante ne émission bi jàll moom moo ñu sololoon, di madame Niang Fawzeyni. Kàttanu Yàlla ci kanam tuuti dinañ ko gën a jàlle. Kooku nag mooy Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, ñu gën ko xamee ci borom secret yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy Matlabul Fawzeyni, di bind bi nga xamante ne moom la Serigne Touba Khadimul Moustapha bindoon. Ci kanam tuuti incha allah dina ci leeral lu bari, waaye it dina incha allah rabbi dina ci yaatal lu bari bari ci li nga xamante ne mujjee nañ ko wax léegi muy borom secret yi. Xam naa ne dañ koy bàyyi rek ak kaddu gi mu daal di nuyoo, su ko defee ñu jël li nga xamante ne moo ci topp rek daal di ko ci teg. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal bu baax ci fii ci la télévision Elite Média. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Wal asri inna linsaana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di ziare bu baax sunu ñaari waajur, di ziare mbooleem ñi ma fekk ci plateau bi ak techniciens yi ak ki soxna si di Camara, di jël ziar bi di ko teg ci sa loxo ak gaa yi ma àndal. Waaye di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha comme ni nga ko waxee léegi. Ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ba mboolem lu mu yéenee liggéeyal lislaam mu eggale ko, ànd kook taalibe yëpp. Waaye noonu lañ koy siyaaree xalifa généraux yëpp, képp ku takk laxasaayam rek te lislaam tax koo jóg. Ñu ngi leen di siyaare, di siyaare sunu soppe yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ci bitim réew. Waa daaray Mafaatihul Kunuus, waa daaray Matlabu Sifaay, waa daaray Fawzeyni, di siyaare soxna Mariam Naar sa rakk ak mbooleem ñi ñuy dégg ñëpp ak ñi ñuy seetaan.
Tubaarkàlla.
Xam naa incha allah bu kàddu gi ñëwee rek incha allah bu ñëwaatee.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu te wax dëgg Yàlla am taalibe lool. Comme ni leen ko écran bi yoonee, kooku mooy Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Wax dëgg Yàlla ñu gën koo xamee ci télé yu bëree bëri. Wax dëgg Yàlla. Xam naa ni li ñu war a waxtaanee mooy Matlabul Fawzeyni, ndax bokk na ci li nga xamante ne dundam la. Ba ñu jël tur wi boole kook xaside gi. Ci buntu bu njëkk rek xam naa ne sëriñ bi dañ ñuy feeñal li nga xamante ne moom mooy Fawzeyni, ay mbir su ko defee ki nga xamante ne da koy jàng Mbaa mu koy dund te xamu ci, nga mën ko cee dimbali. Waaye nag ci kanam tuuti incha Allah rabbi wax nañ leen ko, day mel ne am na loo tiim ay secret yu bari ne ci ngir mën a dimbali nit ci lu bari. Loolu it kàttanu Yàlla di nga ci ñëw. Waaye bunt bi rek muy Matlabul Fawzeyni, buntu Matlabul Fawzeyni, su ko defee ñu mën a jàll. Bisimilah.
Waa xam nga laaj nga ma lu ma sawar. Muy xasida ak Matlabul Fawzeyni. Nga xam ni day xasida goo xamante ne muy xasida gi xam ne moom la Sëñ Tuubaa binde Tuubaa. Ma ngi ko binde Tuubaa ci biir kër Sëñ Saaliw Mbàkke. Boo demee biir kër Sëñ Saaliw sax am na kees goo xam ne keesu Matlabul Fawzeyni lañ koy wax. Wax nañ ni fa la sëñ bi nekkoon di ko bind.
Ci biir kër Sëñ Saaliw.
Ci biir kër Sëñ Saaliw. Booba Tuubaa àll la woon, àll bu doy waar. Waaye wax nañ ko fa sëñ ba toogee woon di ko bind. Biir kër Sëñ Saaliw am na kees goo xam ne sax dañ koy ziyaare di ko wooyee keesu Matlabul Fawzeyni. Nga xam ni kees googee fa la sëñ bi toogoon di taalif xasida Matlabul Fawzeyni. Wax nañ ni bi mu koy taalif sax gaynde dàq na njaay àll, lu ci mel ni kéwél wala ak lëg wala lu mu war a jëfandikoo daal. Nee na bi nga xamee ne gaynde gi jub na ko, mu dem làqatu ji ci kanam, ci kaw, ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Booba Sëñ Tuubaa ngi toog falankulaayu di bind xasida ak Matlabul Fawzeyni. Nee na sëñ bi ci boppam, gaynde gi ba mu ñëwee ba jub ko, te li muy dàq mi ngi ci ginnaaw sëñ bi, gaynde gi daa freiné.
Taxaw.
Dafa taxaw. Fekk Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall
Lamp.
Mi ngi ko tegal, mi ngi koy lakkal ak ganaar. Waaw, fekk Cheikh Ibrahima Fall Waaw, fekk Cheikh Ibrahima Fall mi ngi lakkal Sëñ Tuubaa ak ganaar.
Ci misaal. Tubaarkalla.
Ndax Sëñ Tuubaa du ñëpp ko daan toggal. Ndax nee na Cheikh Ibrahima Fall ba nga xamee ne da ko daan toggal, ba mu koy lakkaloo ginaar googu, dafa taamu façon matt mi nga xam ne moo ko war a lakk. Waaye bi nga xamee ni Cheikh Ibrahima Fall taal na ceeb bi ba pare, bi mu ciy teg ginaar gi dafa am lu mu war a wax doo koo teg ci taal bi. Léegi diiru ginaar gi di lakk, Cheikh Ibrahima Fall daa am lu muy tari.
Tey nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Waaw, nga xam ni kooku kon kooku rek ko mën a toggal.
Tubaarkalla.
Ginaar gi di lakk, Cheikh Ibrahima Fall di tari la ko sëñ bi tari loo. Loolu nag mbirum biir la. Nee na bi nga xamee ni Cheikh Ibrahima Fall la nga xamee ni war naa lakk, la mu war a tari pare na. Léegi ci la ginaar gi ñore. Léegi nag nga xam ne du ay teggin foofu, comme àll la, te munta jël ginaar ci sawara rek ñëw indil ko sëñ bi. Xam nga ni loolu duy teggin. Munoo jël ginaar rek daal koy indil sëñ bi. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Waaw.
Munta jël ginaar gi noonu rek, amul bool bu mu ko teg.
Waaw, tubaarkalla, dégg naa la.
Ak tàngaayam, mu ñëw rek jox ko sëñ bi. Loolu xam nga duy teggin.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na booba laa xam ni Cheikh Ibrahima Fall moo ëpp xel ci doomu aadama yi.
Tubaarkalla.
Ndax ba mu bi ginaar gi ñoree, mu xool xool xool, amul ndab lu mu ko mën a defee joxe sëñ bi. Nee na dafa dem wut ay caxat.
Ay Caxat.
Caxat. Garab gu tudd caxat ci àll bi.
Waaw, tubaarkalla.
Nee na mu boole kook salaat. Nee na mu ràbb ko ràbb ko ràbb ko ba mu mel ni ab bool.
Waaw.
Mu jël ginaar gi teg ci, wutal ko kubéer, ràbbal ko kubéer, tëj ko, indi Sëñ Tuubaa di ko bisimilah.
Nga xam ne moo ko kereel boolu boppam.
Moo ko kariyeel boolu boppam, nga xam ne moo ko ràbbal boppam. Kariyeel ko kubéer, dugal ci ginaar gi, indil ko Sëñ Tuubaa ni ko bisimilah, li nga ma doon liggéey loo pare na. Bi sëñ bi jëlee loxoom bëgg a barkeelu, ci la action boobu am. Ci la gaynde di dàq lëgu àll.
Tubaarkalla, waaw.
Waaw, léegi bi lëg gi ñëwee nekk ci ginnaaw sëñ bi mel ne lu làqatu, gaynde gi ñëw bu jub sëñ bi daal di freiné.
Fekk boobu mi ngi bind.
Waaw, fekk sëñ bi mi ngi bind. Ndax Sëñ Tuubaa daan na wax naan lu Yàlla bind xam na Ahmadu.
Waaw.
Doomu aadama man, doomu aadama laa xawoon nduróol bind. Moo ma gën a yeb te nduróo bind gee tax.
Dëgg la.
Li tax gaynde gi jub Sëñ Tuubaa freiné nag, loolu dëggal na ko.
Dëgg la.
Nee na sëñ bi gaynde gi di ko xool, lëg gi làqatu ci ginnaaw sëñ bi. Nee na sëñ bi jekki-jekki daal di génne ginaar gi ko gi nga xam ne moom la ko Cheikh Ibrahima Fall doon lakkal, sànni ko gaynde gi. Nee gaynde gi kapte ko, an ŋàng ko di wéy di daw.
Ba bàyyi la mu doon dàq.
Bàyyi li mu doon dàq. Sëñ bi tourné yem ci lëg gi, daal koy dàq. Lëg gi daal di jaar nii, gaynde gi jaar nii. Sëñ Tuubaa daal ni Cheikh Ibrahima Fall, xanaa lii ab àtte la.
Waaw, ab àtte la de.
Waaw, mu ne ko su ma dàqoon gaynde gi, Ngir sewe lëg gi. Gaynde gi yaakaaram dana tas te man du man Ahmadu du ma tas Waaw, su ma bàyyi woon mu lekk lëg gi tamit dana mel ne man matuma làqatuwaay.
Du tas yaakaar. Waaw.
Léegi kii xanaa raw na de, mu ne ko waa ki raw na, mu ne ko xanaa kee yaakaaram tasut de, mu ne ko waaw, mu ne ko man Ahmadu noonu laa mel, ku ma yaakaar àdduna ak àllaaxira sa àdduna du tas. Léegi nag bërëb foofu noonu la Sëñ Tuubaa doon bindee xasida ak Matlabul Gis nga Matlabul Fawzayni, boo sootaanee waxtaani Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Matlabul Fawzayni. Tey
Maa ngi ziare, waaw, maa ngi ziare bu baax sëñ Jili Mbacké, Sama wasila, di siyaare Cheikh Abdou, di siyaare waa këram yëpp.
ndeysaan. Tubarkalla.
Bu musaana règle dëkk bi, Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo wutal Touba titre foncier, moo ko indil autoroute, hôpital ba fa njëkk moo ko fa def. Bàqee gii nga xam ne fa la ñuy denc, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko fa def. Daaray Kaamil moo ko defaral sëñ Touba. Titre foncier bi tax Touba moom seen bopp, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko lijjantil boppam.
Tubarkalla.
Loolu lépp mi ngi lijjanti baatin bi. Baatinu Touba mi ngi ci Matlabul Fawzayni. Moo tax ñu koy woowee làkkub Touba.
Làkkub Tuuba.
Waaw, boo demee ci biir xasida gi sëñ bi naan wultu sibiratu fii jamaatan tuxim as-salaawata xamsa ndax bat yaakim. Sunu borom na nga def sama dëkk bii mu doon dëkk boo xam ne dañ fi taxaw julli, dañ fi taxawal julli juróom. Waaw, muy xasida goo xamante ne bokk na ci ay ngëneelam, boo koy jàng maanaam da ngay bëgg yàlla.
Moom xasida gi.
Waaw.
Matlabul Fawzayni.
Waaw, boo koy jàng suñu borom da lay xéer ci boppam.
Tubarkalla.
Xaw ma kan mooy réere boroom, waaye yow doo ci bokk.
Moom xasida
Maanaam da lay jegelew tamit yàlla, ndax yàlla ku ko bëgg topp ko te ku ko topp jege ko.
Dëgg la de.
Bokk na ci ngëneelu Matlabul Fawzayni, boo koy jàng ay kàccoor duñ la ñeme.
Ay kàccoor.
Waaw.
Ci misaal ci jamono jii day mel ne ay agresseur lay doon kon.
Waaw, ay agresseur duñ la ñeme. Nit koo xam ni tamit mën naa bañ a doon agresseur, waaye nituk caaxaan la.
Waaw, te yéene ci yow lu bon.
Waaw.
Tubarkalla.
Mën naa bañ a yéene ci yow lu bon, parce que kàccoor daa bari façon.
Dëgg la.
Kàccoor mën na laa bëgg, bëgg di ànd ak yow, bëgg a xaritoo ak yow. Ndax kilifa sëñ Abdou Karim Mbacké Makaarimal Axlaa, ku ne xam na ne kàccoor yu bari dañ koo bëgg, topp ko ba mu changé leen, def leen ay murid saadix.
Wallaahi wallaahi wallaahi, dëgg la de.
Kon kàccoor mën na laa bëgg. Gis nga bandi ñaar day bëgg sëriñ. Waaw, maanaam bandi dëgg day bëgg sëriñ. Bu gisee nit ku baax day sukku naan ko ñaanal ma, wala mu fay cigarette am, wala mu xamal ko ne damaa bëgg a tourner. Bandi dëgg day bëgg sëriñ, bandi dëgg day bëgg yaayam.
Tubarkalla, waaw.
Léegi nag xasida ak Matlabul Fawzayni boo ko dee jàng, nit ki bu fekkee bokkoo leen lu ngeen bëgg, bu la bëggee def waaye mën na koo bëgg, waaye day mel day am lu ko téye sa digganteeg nit ñu jubul ñi, day am kiiraay.
Sa diggante ñi jubul.
Waaw.
Tubarkalla.
Yow man, yow miy jàng Matlabul Fawzayni mën ngaa bëgg a jaxasoog musicien bi, wala nga bëgg a jaxasoog rappeur bi, wala nga bëgg a jaxasoog mbërum làmb mi. Moom it mën naa bëgg a jaxasoog yow, waaye day mel ni yow mën nga koy waaj, moom mu di ko waaj ba ilaa yawmi diin du ngeen sawar, seen diggante du nekk.
ngeen
Mën ngaa dajeeg ñoom ñu yor sa numéro, nga yor seen numéro, waaye bu nu eggee day mel ni du dañ lay fàtte. Yow it boo demee da nga leen di fàtte. Du ngeen mën a jaxasoo, loolu laa bëgg a wax.
Tubarkalla.
Loolu bokk na ci njariñal Matlabul Fawzayni. Bokk na ci ku koy jàng chaque àjjuma, kaaraangeeg àdduna ak alaaxira la. Chaque àjjuma nga di ko jàng.
Àjjuma bu jot.
Damaa jële leen di ko jàng chaque jour. Loolu moom lu doy waar la. Waaye xasida Matlabul Fawzayni boo ko dee jàng chaque àjjuma, moom kaaraange gu doy waar la. Sëñ bi da cee ñaan lépp. Wal jinni wa dajaali wa sodaani fi sarri wal maxribi wal biidaani.
Tey.
Waaw, ñaar ñaar wal taqinaa nasaara wal yahood wa sarra iblisa wa kulli sil jihood. Doo ko wax ni wal jinni wa dajaali wa sodaani fi sarri wal maxrib wal biidaani, ay nasaraani ak ay yahood yi, yàlla na nga ñu musal ci, na nga ñu ci musal.
Tubarkalla.
Ak ay jinne ak ay rab ak ay sëñ bi dafa musulu ci, da cee musulu ba musulu ci yàlla musal ma ci ay ku nu jur ak ku jure.
Ku ñu jur ak ku jure.
Waaw, xam nga luy lore rek dañ koo jur.
Waaw.
Sëñ bi daal ni nag ma musal ci ayu ku nu jur.
Ak ku jure.
Kon loolu jaan yi sax ci lan bokk.
Ci lañ bokk, tubarkalla.
Jiit yi ci lan bokk, ndax jiit yi dañ leen a jur, jaan yi dañ leen a jur. Kon loo gis muy lore rek dañ koo jur. Sëñ bi nag yàlla musal ma ci ayu ku nu jur ak ayu ku jure.
Dégg naa la.
Waaw, day ñaan goo xam ne tënk na lépp, doomu aadama yi sax ñu ngi ci biir. Moo tax xasida la goo xam ne man di tax ma di ko jàng, ndax li nga am ndigal ak li nga choisir di ko jàng bokkul.
Man sëñ Jili moom sëñ Abdou Lahad Mbàkke, Ginnaaw bi ma jàngalee alxuraan, Waaw, ginnaaw bi ma jàngalee alxuraan ba pare,
Ndeysaan. Borom yàggal lool te wér. Tubarkalla.
Moo ma jox ndigal ci xasida ak Matlabul Fawzayni ni ma dee ko jàng.
Moom sëñ Jili.
Waaw.
Cey.
Moo ma jox xasida ci, moo ma jox ndigal ci Matlabul Fawzayni, moo ma jox ndigal ci waxaani xafiisun xaa xilun jàllamaaniw. Xam nga xasida ak waxaan yi, mag ñi daan nañ ko takk maxtu.
Waxaan yi.
Waaw, daan nañ ko takk maxtu. Juróom-ñaari waxaan yi boo ko takkee maxtu, suñ boroom dana la musal ci yëpp ay. Moo gisee mag ñi seen maxtu yooyu ñu daan sol, du rafetal rek wala bëgg lu murite, maanaam day kaaraange goo xam ne kaaraange gu doy waar la. Moo tax sëñ bi jox ma ndigal ci Matlabul Fawzayni ak waxaan yi.
Ak waxaan yi.
Te Matlabul Fawzayni man dafa jaxasoo ak sama deret.
Tubarkalla.
Waaw, xasida ak Matlabul Fawzayni, maanaam dama koo mokkal ni ma mokkale alxuraan.
Tubarkalla.
Waaw.
Kon da raw nga. Man ko kon
Parce que dégg nga ma ni ma mokkale Faatiha, noonu laa mokkale xasida ak Matlabul Fawzayni.
Matlabul Fawzayni loolu moom xam nañ ci lu bari.
Dama ko daan jukki suba ngoon di ko jàng, te xasida gu gudd la. Xasida la goo xamante ne ku am dara ci saytaane doo ko jàng. Xam nga lu tax? Dafa bari, dafa bari.
Tubarkalla.
Moo sut rom naa, moo sut karab naa, moo sut raaya, moo sut Hamad Souleymane, moo sut Mawaayibu, moo sut jës bu, moo sut Muxaddimaat. Xasida gu gudd la.
Tubarkalla.
Kon képp koo xamante ne am na ñoo xamante ne am na koo xamante ne ma sëñ bi su ma jëlee xasida ak Matlabul Fawzayni di ko jàng, su ma ci tàmbalee jàng, su ma gisee nu mu ni mu baree rek damay taayeel.
Tubarkalla, tubarkalla sëñ bi, ñu ba léegi ñu dégg ne moom Matlabul Fawzayni, kuy taxaw lu mel ku taxawal, sëriñ bi daf ne ku taxawal lu mel ne benn mbaar bu am benn bant sax day jot nga jàng ci Fawzayni bala ngaa, maanaam ni ma ko mën a misaale mooy kii bi place bu bees wala ku defar noonu. Noonu laa ko mën a misaale, moo tax man la ku taxawal lu mel ne benn mbaar boo xam ne benn bant la am, donte bëgg nga loolu mu barkeel, dañ cee war a jàng Matlabul Fawzayni.
Waaw, maa ngi siyaar baax sëñ Cheikhouna Mbacké.
Tubarkalla.
Dafa am sama benn xaritam boobu ma booleel, sëñ Cheikhouna Mbacké, sëtu Sëñ Abdou Lahad la, boo xam ne maktabatu la yor. Ñu naan ko daaray Mafatihul Bichri. Maktabatu boobu, ñi miin Tuubaa danañ ko xam ndax mi ngi jàkkaaroog bassin Sëñ Mortala. Ay xasida ak lu jëm ci wàllu lu murit rek la jëm, kaamil alxuraan, kurus, lépp la dafay weccee ko. Léegi nag moom Matlabul Fawzayni bii ngay wax, dañ koo bind. Xam nga Matlabul Fawzayni, tarjumaan ji, maanaam sëñ bi da cee joxoñ. Foo gis mu bind ci salaasa, xamal ni nee na la boo fi egsee salaasa mooy ñett. Boo egsee ci aaya bi comme ça, bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa samiul aliim, bu ñu bindee salaasa ci wet gi, mooy dan ni la boo koy jàng, boo ñëwee ba foofu na nga ko baamtu trois fois.
Ñetti yoon.
Waaw. Amaan na feneen foo xam ni boo dee jàng bi egsi fii dañ cey bind sabha. Ah, sëñ bi dalaa wax ni boo si egsee na nga ko jàng juróom-ñaari yoon.
Foofu.
Waaw.
Nga xam ne sëñ bi da ko waroon a baamtu juróom-ñaari yoon.
Da ko waroon a baamtu juróom-ñaari yoon, mais da koy bind benn yoon rek, bind la salaasa. Léegi ni la boo egsee fii da nga ko war a jàng juróom-ñaari yoon doo ko jàll.
Waaw.
Boo egsee fii da nga ko war a jàng ñetti yoon doo ko jàll. Léegi booy jàng tarjumaan ji da ngaa war a bàyyi loolu xel. Noonu lañ koy jànge.
Waaw.
Léegi dama ko jàngal sëñ Cheikh Say moom sëñ Souhaïbou. Benn tàkkusaan mu génn, nit ñi di ko siyaar. Ma taxaw di ko yëkkatil. Moo bàyyi xaalis ban ko doon jox ak ña ko doon siyaar, te nit ñi am valeur ñoo fa nekkoon. Mujj gi dégleetu leen, man lay xool. Maa ngi àndoon ak sama waajur wu góor Cheikh Ibrahima Khalil.
Ndeysaan, yàlla na suñu borom yàggal.
Li xasida gi gudd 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 gudd, sëñ bi déglu na ma, arrêté ziar bi ak xaalis bi ñu koy jox bu ma daaneel.
Tubarkalla.
Bi may paree daaneel, dem di sàkku ñaan, mu ni ma li tax ma déglu la, xasida yi ngay jàng foo ko mën a jànge? Ma ne ko ah, mun ma fii la gën a jaadoo.
Foofu la gën a jaadoo.
Mu ne këram googu la gën a jaadoo.
Tubarkalla, am na fulla de.
Ma ne ko sëñ Cheikh sa Yàlla na fi yàgg te wér.
Wallaay am na fulla. Am na fulla de, am na fulla de. Man de bëgg naa nga jàng ko sama kër man.
Moom Moom lañ tudde sëñ bi Cheikh Say.
am na fulla de. Cheikh Say.
Waaw. Mu ni ma ndax sëñ Souhaïbou def nañ ci kër gi, xam nga kër sëñ Souhaïbou la. Mu ni ma bisimilah, dégg leen. Mu ni sëñ Souhaïbou ñeenti bornay kër gi fu ne suul na fa Matlabul Fawzayni, ci digg kër gi suul na fa Matlabul Fawzayni.
Mun ma xasida gi ngay jàng ñeenti bornay kër gi yëpp suul nañ ko fa, ci digg kër gi suul nañ ko fa. Mu ne moo tax bi nga ñëwee taxaw ci digg kër gi di ko yëkkati, ma ne la yaa ngi ko yëkkati foo xamante ne bërëbam la.
Kon kay loolu sax mu ne foofu la gën a jaadoo.
Waaw.
Tabarkalla.
Mag ngi ni képp koo xamante ne da nga am ab sanc, da nga am ab sanc wala palaas wala kër, nga bëgg suñu boroom sàmm la, yokk kër ga, dépasse dafa manqué. Bu dee place balaa yàgg place ba juraat yeneen i place. Bu dee média sax boo ko defee mën naa juraat yeneen i média, ndax sëñ bi da cee ñaan loolu.
Tabarkalla, waaw.
Xam nga bi ko sëñ Tuubaa di bind Tuubaa, boobu Tuubaa dara amu fa. Maanaam xanaa baatin, waaye saayir moom dara amu fa. Jumaayu Tuubaa sax boobu taxawagul. Sëñ bi ñaan ci li mu bëgg lépp. Xam nga Tuubaa matagul 100 at wala mi ngi koy doog a mat. Te maanaam bu nee Dakar mooy capitale Sénégal, bu nee un Touba la naan deux. Te Touba dëkk yi ko fi jiitu bari na.
Bari na.
Waaw, loolu nag ñaan gu nangu la.
Tabarkalla.
Képp koo xam ni da nga am bërëb boo xamante ne da ngaa bëgg mu yokk, bis bu nekk muy gën a jëm kanam bañ a arrière, boo ko fa defee kanam la jëm.
Def ko fa ak jàng wala def ko fa rek.
Boo ko fa defee, buñ ko fa jàngee baax na, waaye jëmmi xasida gi ñu bind ko mbindum loxo.
Waaw, na fa nekk. Waaw, tabarkalla.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Salaasa yooyu buñ ci eggee ñu bind ko ñetti yoon. Sabxa yi buñ ci eggee ñu bind ko juróom-ñaari yoon. Bind xasida gi ci tarjumaan ju njëkk ja ba ci tarjumaan ju mujj ci. Nga jël ko laxas ko ëw ko ba mu rafet. Nga denc ko ci sa kër wala nga denc ko ci sa place. Insha allahu rabbi. Ba pare yàq saytaan dafa dul am yoon. Place ba, waaw, place ba du lakk.
Ci kër Ak ca place ba.
Ay nit ñu nekk ci biir place di réeroo, di yàqoo wala ñuy yàqante, yooyu yëpp du fa am. Ku fa def daraat dana këppwaat ci sa kaw. Foofu moom jàmm ak avancé moo fay am. Moo tax boo xoolee kër kilifa yi ak seen barab yi ak seen place yi ak seen yooyu, moom leen fay njëkk a def. Moom daa doy waar ci wàllu sanc moom.
Kon moom xasida gi kaaraange la rek.
Waaw, kaaraange la, waaw.
Tabarkalla.
Xam nga loo xamante ne ëpp dëkk lay aar, boo ko defee ci kër wala nga def ko ci place, day jéggi dayoo.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Ah, te moom la mag ñi wooyee làkkub Tuuba. Waa kay.
Tubarkalla, tubarkalla, loolu am na solo. Kon day mel ne noonu ñu ko déggee ci xasida gi, nga xamante ne yaakaar naa ni am na solo wax dëgg Yàlla ci ki nga xamante ne daf koy jàng. Yooyu nga xam ne moom lañ ci wax, wax dëgg Yàlla, ak ni ko sëriñ bi bindee comme ni mu ko waxee ci biir xasida gi, boo demoon ba di ko bindaat, maanaam yooyu mu lay wax loolu lépp da nga koy bind carrément ba mu génn, boole koog tarjumaan jeeg yëpp. Waaye sëñ bi, ñu ñëw tuuti rek ci li nga xamante ne ba léegi mën nañ ne mooy Matlabul Fawzeyni, ndax dañuy xool ne lu ci mel ne xasida Wakana Haqqan dañuy wax ne chaque jour dañ ko war a jàng. Maanaam lu ci mel ne Jaalibatul Maraaxib ñu wutal ko bis. Matlabul Fawzeyni dafa am bisu boppam wala noo ko yëgee rek nga koy jàngee?
Waa, xam nga loo gis dafa am rawxaan. Comme turu Yàlla ni nga koy liggéeyee ba rawxaan bi wuyu si la, noonu ngay jëlee saaru Alxuraan ba rawxaan bi wuyu si la. Xam nga nit dina gént di jàng saar nangam, am na lu muy firi. Fu ne boo géntee di jàng saaru Faatiha, li muy firi bokkut ak boo géntee di jàng Falaxi wala Naasi, bokkuñu ay firi. Léegi xasida yi noonu la demee. Ki nga xam ni sunu borom wan na la loolu ci gént, maanaam loolu rawxaan bi la. Nit dina jàng suratul Waaqia ba xam rawxaan bi. Rawxaan nag pour nga am ko ci mbir, da nga koy tërbiya. Tërbiya mooy loo xamante ni da nga koy wutal heure.
Waaw.
Xaside yi Sëñ Tuubaa mi ngi ko jëlee ci Alxuraan. Bu la waxoon lan mooy ndeyu xaside yi, man nga ne Alxuraan mooy ndeyu xaside yi. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Ndax aaya Alxuraan, aaya bu nekk Sëñ Tuubaa jël na ko tëgg ko ak xasida. Allahu kun fa yakun, wala xadd karab naa, wakaana xaqan, loolu lépp Alxuraan la. Sëñ Tuubaa jël ko tëgg ko xasida. Wallaahu yaxsimuka mina naasi, Alxuraan la. Sëñ Tuubaa jël ko tëgg ko xasida. Xaatimatul munaajaati, Sëñ Tuubaa jël ko tëgg ko xasida. Kon xasida Sëñ Tuubaa nga ko jëlee ci biir Alxuraan.
Alxuraan.
Alxuraan amul waxtu wuñ koy jàng ak waxtu wuñ ko dul jàng. Waxtu yëpp la baax a jàng, maanaam waxtu yëpp la dagana jàng.
Moom Alxuraan.
Waaw, xasida tamit noonu la mel.
Tubaarkàlla.
Waaye yow mi nga xam ni yow yaay liggéey, yaa ko war a wutal programme waxtu wi nga xam ne di nga ko mën di ko jàng suba ngoon. Lu ci mel ni man la bu sifaay waddum xale yi fil masaa i wa saxaaba la sëñ bi wax. Ku koy jàng suba ak ngoon, mbooleem tawat yi dalaati yëpp dara du la ci dal boo koy jàng suba ak ngoon.
Waxaanee fii sun xaa. Sëñ Tuubaa nee na ku koy jàng suba ngoon, kaaraange àdduna ak alaaxira la. Kulu soo in fii daare ni abadan la wax. Xasida ak sindiid yi, Sëñ Tuubaa nee na boo koy jàng suba ak ngoon, nee na noon yi ci boppam ñi nga xam bu kun muy zalana min sharri si hasadin, dana tax a gudd fan te dina tax say noon bis bu nekk du nu bég, bis bu nekk maanaam dañuy am gàcce.
Tubarkalla.
Say noon du nu am mbégte mukk ci yow. Waaw. Kon nit ki nga xam ne moom day liggéey, yor liggéeyu jàmbur.
Waaw. Ñooñu ma taxoon a wax sax.
Ñoo taxoon ngay laaj.
Question bi tubarkalla, waaw.
Léegi kooku tamit doo ko liggéeyal, war koo liggéeyal sëgg ci xasida rek di def nii, bu yàggee mën na laa dàq.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nit ku nekk yaay xool sa programme.
Tubarkalla.
Waxtu wi nga xam ni boo wàccee, boo jullee gee, dinaa mën a jàng xasida ak nangam. Su ma jullee suba, su ma teelee yeewu, balaa suma waxtu xëy di jot, dina fas naa yéene di jàng xasida ak sàngam. Waaye lu ci mën a am rek, boo koy def, lu mu ci mën a doon, na nga ko saxal.
Ca heure ba nga ko bëggee def.
Waaw.
Tubarkalla.
Na nga ko saxal laa saxal.
Waaw.
Gis nga, nangu mi ngi amee ci lu nu saxal. Tey su ma xëyoon yor sama kurus, def 1000 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak ma yor sama kurus tey ma def 100 laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ki def 1000 te bu subaa du ko def, ki am jot tey am envie def ko tey 1000 te bu subaa di ko du ko def, ki koy def benn yoon te saxal ko mu ëpp doole.
Maanaam ki koy def 100 chaque jour.
Waaw.
Te saxal ko.
Te saxal ko.
Moo ëpp doole ki koy def 1000 benn yoon te bu subaa du ko def.
Te bu subaa du ko def.
Day mel ne loolu leer na kon.
Waaw, maanaam xasida boo koy jàng bëgg cee am ijaaba, bëgg cee bëgg a am rawxaan bi, bëgg di ci def di ci dindi comme ni ko mag ñi doon defee, maanaam da ngay jël génn xasida sag waxtu, bu waxtu woo jotee nga jàng ko, def ko addiya, bu waxtu wi jotee nga jàng ko sa diggante ak sa Yàlla. Boo ko dee def balaa yàgg, xasida kooku loo ci ñaan suñu borom mën na la koo defal.
Tubarkalla.
Waaw, loolu laa bëgg a wax.
Day mel dëgg la. Day mel ne loolu leer na nañ. Waxtu wi day mel ne day sax xaw a jege, waaye dañuy ñëw ci benn mbir ba léegi du ñu génn Matlabul Fawzeyni. Mu mel ne dañuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Niang borom secret yi. Loolu nag xam naa ne dana doon question bu la bett nag, waaye kàttanu Yàlla faaw nga dimbali nit ñi, ndax day mel ne bëri na ci ñu la koy laaj mbaa ñu la koy leeral. Ana lu indi borom secret?
Waa secret yi, xam nga secret daa bari façon. Waaye ñun suñuy secret mooy turu Yàlla ak alxuraan.
Tubarkalla yow.
Waaw, ndax man dama fekk sama maam bi nga xam ni moo jur sama waajur bu jigéen, ñu naan ko Sëriñ Daam Seen, bokk ci tafsir yi, doon xaafisul xuraan. Moom waajuram wi ko jur mook Alaaji Malick Si ñoo bokk leen jàngal alxuraan, ay tafsir lan. Man sama maam bu góor muy Sëriñ Daam Seen, Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal.
Amiin, amiin.
Moo jur sama waajur wu jigéen. Yàlla dogal ku ne daan jóge fu nekk ñëw mu di la ñaanal. Wax na ni man sama waajur bu góor sax ci loolu la ko toppee woon xam-xam, ba mu yëkkati far doomam jox ko ko. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Moom sama waajur wu góor yi ci turu Yàlla la ma ngéntee.
Tubarkalla.
Moom Sëñ Saaliw Mbàkke moo ko joxoon ndigal mu nekk fii Touba Géejawaay di jiite mbaarum Sëñ Saaliw.
Tubarkalla.
Sax ba nii may waxe nii sax waxtu koor mooy jiite kër Sëñ Abdou Aziz Abo, surtout Sëñ Baara. Yàlla dogal nit ki li nga xam ni da koo nàmp, waajuróom nekkoon ci, maamam nekk ci, bu ci gëstoo rek Yàlla mën na ko cee dimbali.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax yaakaar gi ñu doon yaakaar say maam di ko yaakaar say baay, loolu day law ba yow mi nga xam ne yaay sët bi.
Tubarkalla.
Waaw, moo tax loolu moo ñu topp. Secret yi tamit, te dañ ni métier mbaay day rus doom.
Tubarkalla. Waaw, dañuy olof day wax ne sax maanaam ku bëgg a barkeel da ngay liggéey la sa baay daan
ngay liggéeyal sa baay. Yàlla dogal loolu bi nga xamee ne am nañ ci ndigal ci sëñ Jirim Cheikh Abdou Lahad, am ci ndigal tamit ci sunu waajur wu góor ak sunu waajur wu jigéen. Bin ci ndam nabee rek sunu borom defal ñu ci loo xamante ne Àdduna bépp mën nañ koo seede.
Tubarkalla.
Ginnaaw nag nit ku ne li muy jaamu ci lay, ci li muy liggéey ci lay liggéeyal Yàlla. Ndax ni ko alxuraan waxee, in tansurukum yansurukum wa yusabbit aqdaamakum, yaakaar naa noonu la. Mu ni wala nga ni man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Nekkal la.
Mu ni képp koo xamante ne da ngay def njariñ ci jaam ñi, wala nga yërëm nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yërëm leen ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen.
Tubarkalla.
Bokk na ci yërëm nit ñi, Ay alxuraan yi nga xam ne njariñ la. Lépp suñu borom bindu ci dara loo xamante ne da koo bind ci neen. Huwa sifaa'un min kulli daal li Sëñ Tuubaa wax. Alxuraan mooy saafara bépp jàngoro.
Bépp jàngoro.
Nga jël ayatu sifaa yi, nit ki feebar, nga jox ko ko mu bind ko, jëfandikoo ko, daal di wér. Loolu mooy secret yi. Wala nit ki tëju, nga jox ko secret li ci mel ni la yastaxlifannahum, nga jox ko ci secret wala leneen bari na ci alxuraan, mu jëfandikoo ko, cat yi ko jàppoon deñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Wala nit ki di wuti kayit, mu jafe ko, nga jox ko li mel ne fa sawfa yu'azabu hisaaban yasiira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, nga xam ne day lijjanti sax kayitu alaaxira, waxuma la kayitu àdduna. Nga jox ko secret ba mu jëfandikoo ko, dem lijjanti ay kayitam, kayitam sotti. Wala nit ki feebar, nga jox ko wa ayyuba isnaadi rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durri, wax ko ci secret bi nga xam ne moo fajoon yonent Yàlla Ayoba, mu jëfandikoo ko, feebaram boobu dañ. Wala nit ki feebar feebar boo xamante ne docteur mënu koo gis, ndax rab dana feebaraate, seytaane dana feebaraate, cat dana feebaraate, ngelaw dana feebaralaate, ak yeneen ak yeneen, liggéey dana feebaralaate.
Tubarkalla, waaw.
Nga li si xaaral ni nit ki ci xilimu nu joom, bu dee feebaru deret nga ne ko demal kër docteur. Bu fekkee du feebaru deret, nga xam ni lii bu demoon ci docteur yi duñ ko gis, mën naa laxasu ci feebar boo xam ni manees na koo tudd, waaye loolu boo ko fajee tamit du tax mu wér. Nga dem ci alxuraan jox ko lu mu suuroo, bu ko suuroo daal di wér. Secret yi, borom secret yi may wax loolu la. Ma di ko mayee ngir jëmmi Yàlla. Boo xasee wàcc Géejawaay, boo nee kër sëñ bi, boo jaaru sama tur, sama kër la lay indi.
Tubarkalla, waaw.
Neeral neel kër sëñ bi rek.
Waaw, loolu xam nañ ci lu
Géejawaay boo fa taxawee, boo nee kër sëñ bi, boo waxul Fawzeyni, waxoo borom secret yi sax, kër Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi la mu indi. Waaw, waxuma la man, waaye sëriñ si nga xam ni dañ ciy jëfandikoo, kenn xamul lu mu toll.
Dëgg la.
Yor naa groupe boo xamante ne ay sëriñ laa ci dajale, di leen ci jàngal xam-xam.
Tubarkalla, tubarkalla.
Te Yàlla rek tax. Te it musuma jëflantee koo xam ne aajoom fajuwul.
Dëgg la, tubarkalla.
Loolu moo tax ñu naan borom secret yi.
Day mel ne loolu leer na. Te it liñ lay laaj it suñu borom dogal na ni xam nañ ci lu bari. Waaye buñ koy laaj day mel ne Téléspectateur ak téléspectatrice yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan, ñoom ñoo koy tax.
Waaw, pour ñuy seetaan.
Waaye xam naa ne dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xamante ne mooy yooyu secret nga xamante ne moom nga indi. Su ko defee nga dimbali ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw.
Leneen lii mooy li nga xamante ne lu jëm ci wàllu kayit ak yooyu.
Ñi laaj Waaw.
Ndax it bëri na ci ñoo xamante ne moom bi ma nee leen Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni la ñuy dalal, di ña laaj nañ ma li nga xamante ne moo jëm ci kayit, secret yi nga xamante ne moom moo leen ci mën a dimbali. Waaye loolu nag nañu ñëw ci li nga xamante ne mooy gént ak yooyu nga xamante ne mooy secret yi. Su ko defee ñu jàll ci aca.
Waaw, dinaa ci joxe secret boo xam ni maanaam sërif yi ñoo ko daan jëfandikoo.
Sërif yi.
Waaw, lu ci mel ni Cheikh Abdou Khadir Jaylaani, wax na ni ci moom la jógee. Ki ko tuxal ci ki nga xam ne ci moom laa ko tuxalee, ma ngi ko jëlee ci surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaye moom ma ngi ma wax ma ni ci Cheikh Abdou Khadir Jaylaani la jógee. Muy secret sërif. Xam nga sërif yi moom ku ne gis na li leen Yàlla may. Jaamu Yàlla rek lañu féetewoo. Waaye nu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tubarkalla.
Waaw. Mu ni faidatu njariñ la. Nee na asirru muy secret fiddatu xaalis. Moom secret bi nee na xaalis ci boppam lay joxe. Secret bi nag dañ koy liggéeyee mooy allahu waliyu latif. Danga koy bind 241. Allahu waliyu latif. Boo ko bindee 241 nga def ko saafara, def ci ngun-ngun.
Def ci Ngun-ngun, waaw.
Ngun-ngun. Am na ñax gu mel ni naanaa.
Waaw, tubarkalla.
Waaw, léeg-léeg ñu def ko ci ataaya mu tudd ngun-ngun. Léegi boo bindee allahu waliyu latif 241, da nga ciy def ngun-ngun ci saafara si. Boo ci defee ngun-ngun, nga sangoo ko 7 fan. Mën naa doon nag ay fajar. Boo sangoo ba noppi nga sikkar allahu waliyu latif sa kurus 241.
Maanaam juróom-ñaari fajar lay doon.
Waaw.
Waaye fajar gu nekk boo sangoo ba pare da ngay liggéey allahu waliyu latifu 241.
241.
Waaw, mu ne ku ko defee nii, yajjiidu di nga am fiddatu xaalis kasiratan bu bari. Waaw.
Loolu da mat naa def.
Waaw, mu ne ku ko defee nii ma ko waxee, yajjiidu di nga am fiddatu xaalis kasiratan bu bari.
Waaw.
Te nag day loo xam ne dañ koo jar. Man bi ma ci jotee defuma ko, waaye ba ma ko gëmee joxe ko, dafa am ku ko jëfandikoo, gis ko, nee na da koo def. Nee na semaine bi jeexagul mu dal ci loo xamante ne nee na ba mu juddoo ba léegi musta yor loolu ci xaalis.
Tubarkalla, waaw.
Kooku sax moo tax ma gën a fonk secret bi. Mun ma: sëñ bi, sa numéro Wave lan la? Ma ne ko sama numéro Wave kii 530 69 81 la. Mu daal ni ma maa ngi la ci yónnee 500 000. Ma ne ko te xawuma ko, xawuma, ci télé bi rek laa joxe secret bi.
Waaw, tubarkalla.
Ma ne ko sëñ bi, sa kii 500 000 yi ma yónnee pour lan la? Mu ne ma dangaa joxe secret boo xamante ne dama koo jëfandikoo, sunu borom bett ma ak wërsëg. Su ma goree dinaa la ko joxaat ndax mooy tax ma mën a amaat leneen ci yow.
Te
Kooku sëñ Abdourahim la tudd, sëñ Abdourahim Fall. Maa ngi koy ziare bu baax, ci lan xamante. Kon secret boo xamante ne loolu gars yi naan toog muy dox amul ci jamono ji. Man naa am du am ci wàllu état bi, waaye lii ku koy liggéey di nga toog muy dox. Bu la neexee sax da ngay tëdd muy dox, ndax kiy doxal say mbir mooy kun fayakun.
Wallaay wallaay yaram, wallaay wax dëgg.
Doo yëg weeru sore ak weer bu dee.
Tubarkalla, waaw. Léegi xam naa ne kon dañuy ñëw ci Li ma la wax léegi rek, waaw.
Gént.
Su ko defee ñu ñëw ci question bi nga xam ne moom lañ ma yóbbante muy wàllu kayit yeeg yooyu.
Waaw, xam nga këyit.
Mën ngaa ñëw ci gént sax ba noppi kay.
Waaw, bu la ci neex rek ñu njëkkee
Acca, mën naa foofu ba foofu mën naa baax.
Bu ko defee gént tamit dinaa am lu ma ci leeral loo xamante ne lu am solo la, ndax dafa am ñu ko gëmul. Léegi nga gis ko jékki-jékki koo xam day xëy rek dee. Ñaan deem gi daa bette, fekk suñu borom signalé nag ko ba tàyyi. Moom moo doon gaynde gu tax.
Waaw.
Gis nga gént, Baba Sey, malaaka yi duñu gént, jinne yi duñu gént, rab yi duñu gént, njanaaw yi duñu gént, mele yi duñu di gént, njaay àll yi duñu gént. Maanaam gént doomu aadama rek la ko Yàlla jagleel.
Nit dong. Cey, waaw.
Bari na lu ñëw ci lislaam ci gént la ñëwee.
Lu ñëw ci lislaam.
Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ko xamal ni ab yonente nga, loolu ci gént la. Gént nag dafa ami maqaama. Kenn ku ci nekk sa maqaama fi mu toll, foofu ngay génte. Yonte Yàlla Ibrahim, tabaski gii ñuy def, li ko wax ni ko rendil Ismaayila sa doom, loolu ci gént la ko ñëwee. Dafa tëdd gént loolu, sunu borom feeñu ko wax ko loolu, ni ko rendil Ismaayila. Mu ni sunu borom digal na mu tëddaat, sunu borom waxaat ko ko. Kon gént Yàlla da cey wax ak jaam bi. Boo ko xamul war ngaa mën a lëkkaloo koo xamante ne boo xëyee mu firil la ko.
Waaw.
Parce que nit ki mën naa am ñu ngi koy fexeel, di ko gasal ay kàmb, sunu borom wan ko ko ci gént. Boo ko xamul, boo xëyee, boo yoree numéro ko mel ni Fawzeyni, boo nee ko bu dee vocal sax, sëñ bi damaa gént nangam ak nangam, mu ne la saraxeel nangam. Bu fekkee lor la, boo saraxee lii mu fanq ko. Bu fekkee xéewal la, boo saraxee lii mu mën a egsi.
Tubarkalla.
Est-ce que comprendre nga li ma wax? Bu fekkee da ngay gént di ko fàtte, 21 bismillahi rahmaani rahim booy tëdd wax ko. Sëñ Tuubaa nee na di nga tëdd ci jàmm, doo dee dee mbetteel, doo am benn jafe-jafe ci guddi gi, te loo gént boo xëyee di nga ko xam, te doo gént sax ay mbiru saytaane ak yooyu.
Maanaam basmala.
21 bismillah, waaw. Léegi nag gént googu kenn bu mu ko jombale sa bopp. Maanaam góor dana gént, jigéen dana gént, kenn ku nekk da ngay gént. Gone sax ci liir day gént. Waaw, liir day gént. Waaye nee naa leen sànq, kenn ku nekk ak fa sa maqaama toll, maanaam foofu ngay génte. Bu ko defee leeral nag gént yi guddi yi, am na yu gudd, am na yu yeex. Bu ko defee loolu leeral ko xaju fi. Waaye bu nu nettalee waxi Seydina Omar ibnu Xataab, Rek day daal di féete boor. Mu ni alaa uxbirukum anna linsaana iza naama xarajun ruuxi ila samaayi. Nee na nit ki buy nelaw, nee na ruuxam moom mën naa tëdd fii, ruuxam war àdduna. Xam nga mën ngaa gént fii, mën ngaa nekk fii gént nekk Amérique.
Waaw, billaay, yow nekk Sénégal.
Waaw, mën ngaa tëdd fii mel ni ku ne Touba ci màggal gi. Ah, mën nga gént lu nekk fekk yow yaa ngi tëdd fi nga tëdd, boo yeewoo nga naan waaw man ndekete maa ngi tëdd fii ndeke.
Maa ngi fii billaay.
Voilà, léegi loolu la wax Seydina Omar bëgg a wax. Bu ko defee gént maqaama mu rëy la, damay tàmbale ci maqaama yu rëy yi.
Tubarkalla.
Képp koo xam ni dangaa gént gis sunu boroom subhaanahu wa taala mu nekk ci mbégte di wax ak yow, ku gént loolu lu yombul nag, du gént gu yomb, waaye ku gént loolu bu yombal xiyaamee di nga gis sunu boroom mu jéggal la, yërëm la. Waaw. Mu ni képp koo xam ni dangaa gént sunu boroom di la liggéeyloo dara wala mu yónni la dara, kooku na sant Yàlla bu baax, na dolli ak sell ak maandu ak jub. Maanaam kooku mën naa bokk, mën naa dem ba bokk ci wàllu Yàlla yi, am na lu ko Yàlla préparé ci garaat yu mag yi.
Tubarkalla.
Mu ni képp ku gént gis sunu boroom di ko siyaare ji, mënuloo egg ci moom, nga jub sunu boroom mënoo egg ci moom, mu ni kooku dana am jafe-jafe ak bunti xéewal yu wubbu, kooku na daal di tuub te jéggalu te sàkk sarax.
Waaw.
Mu ni képp ku gént sayyidina Muhammad Rasulullah, loolu it maqaama mu rëy la, nga gént ko rek moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga jub, da nga maandu, da nga sell, da nga dëdd àdduna, kooku aw na yoonu wàlliyu ya.
Ku gént yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bu fekkee nag ki nga xam ni dafa gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo egg ci moom, wala yonente bi ci boppam làqu la ci gént gi, kooku na bari lu muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku na moytu àdduna wala dana am jafe-jafe yu metti yàgg, ndax Muhammad mi mu jub ci gént gi mu làqu ko.
Te waaw.
Bu fekkee da ngaa gént ab sëriñ bu mag bu sell, loolu ak yokk la, loolu jàmm la. Maanaam te nga gént sëñ Saaliw, wala nga gént sëñ Fall, wala nga gént Baye Ñas, wala nga gént Alaaji Maalik, loolu ak yokkute la bu fekkee da ngaa toog ak ñoom. Mu ni képp ku gént ab sëriñ di ko siyaare ji, fan yooye wala weer wooye wala at ma nga ko gént, di nga sant Yàlla bu baax a baax.
Tubarkalla.
Mu ni ku gént faatu mbooloo yanu la, kooku Yàlla dana ko yëkkati, dana ko teg ci kaw mbindeef yi. Bu fekkee da ngaa gént faatu mbooloo mi yanu la, Suñu borom dana la yëkkati teg la ci kaw nit ñi.
Mbooloo mi yëkkati la, waaw.
Nee na am na ñoo xam ne buñ ko géntee dinañ falu buur.
Am na ñoo xam bu ñu géntee loolu.
Waaw, bu fekkee kuy wut ñu fal la dara, waaw Nan la fal, waaw.
Maanaam falu buur comme doon président wala. Tubarkalla.
Mu ne képp koo xam ne dangaa gént moom ab néeg bu rafet bu baax, am na ay wuute, am na ñoo xam ne buñ ko géntee moom ab néeg bu yees nga moom ko, wala nga nekk ci biir néeg bi, néeg bi rafet. Ki gént lool li tax mu war a gaaw xam sarax bi génne ko, bàmmeelam lañ koy wan.
Bàmmeelam.
Waaw, ki gént moom ab néeg bu rafet nga nekk ci biir néeg bi, am na sarax boo xam ne boo ko xamul gaaw génne ko, at moomu ca ngay faatu, sa bàmmeel lan la wan.
Sa Si wax nga lu garaaw.
Mu ni képp ku gént nit ku nekk alaaxira, mu doonoon sa xarit, mu doonoon sa waajur, nga ni te diw de gént naa ko biig, da lay fàttaliku ci ay ñaan, na nga ko ñaanal te saraxel ko la mu gënoon a bëgg.
Waaw,
Waaye bul gént nit ku ne alaaxira rek xëy bàyyi mu sedd.
Maanaam gént koo xam ne daa faatu. Yéen a bokkoon a dëkk.
Faatu. Waaw.
Dëkkatoo leen, faatu na.
Waaw, Nga gént mu faatu.
nga koy gént. Moom da lay fàttaliku yow pour nga koy ñaanal.
Pour nga koy ñaanal.
Loolu lii li ngay wax nii ñi koy gént bari na.
Yaakaar gu rëy la, ku ko gént na nga ko ñaanal, wala nga lijjanti la mu gënoon a bëgg nga saraxel ko ko.
Tubarkalla.
Képp ku gént di yéeg ci kaw garab wala escalier yi guddi, at moomu kooku dana ci jëm kaw ba ñëpp ñee ko. Nit ki gént di yéeg ci escalier yi guddi wala garabu guddi, at ma dana ci jëm kaw ba ñëpp ñee kooku na saraxee ñetti ndabi laax. Ñetti ndabi laax yooyu ne ko sarax juróom-ñaari gone.
Juróom-ñaar.
Na tànk raxasit xale yi bu nu lekkee ba raxasu ba pare, raxasit ma mu tàbbal ca juróom-ñaari xal, après mu sangoo ko. Cat lu newoon ci moom dana deñ, te ba at muy dellusi dana yokk te kenn du ko mën a catooti.
Loolu de leer na moom.
Képp koo xam ni dangaa gént di yéeg daanu, at ma danga ca wàññeeku ba ñëpp yërëm la.
Di yéeg di daanu ci suuf.
Waaw, boo génnewul sarax at ma nga ko génte da nga wàññee ko ba ñëpp yërëm la. Képp ku gént di jooy, boo xëyee da nga am mbégte.
Ndeysaan.
Waaye képp ku gént di ree, boo xëyee da nga am naqar.
Naqar.
Képp ku gént tawte ndoxum asamaan.
Ci ndoxum asamaan.
Waaw, at mooma Yàlla fóot na la ca ba nga set, boo ca faatoo aljana nga jëm. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax.
Waaw, képp ku gént.
Waaw.
Képp ku gént daanu ci teen, doo gudd fan, saw fan dañ koy dog.
Maanaam nga gént dugg ci teen.
Daanu ci teen, loolu fan wu dog la. Buñ la ko firilul wax la sa sarax nga génn ko, at moomu ci ngay faatu. Képp ku gént xotti ay yére yu yees jox ko ab tailleur mu ñaw ko nga sol ko ci gént gi, sa càngaay lan la woon, barsàq nga jëm.
Maanaam ku gént jënd ci si dem jox ko tailleur mu ñawal la ko.
Waaw, nga sol ko ci biir gént gi. Waaw, sa càngaay lan la woon. Boo ci gaawul jóg ci sa bopp ñaan suñu borom fanu guddi génney sarax, at moomu ca ngay dem barsàq.
Mais nag yow lii nga wax nii ci kanam tuuti boo jàllee di nga joxe seen numéro ngir ku ci nekk gént boo ci gént mu mën nga mën ko cee dimbale woon ko sarax bi muy génne.
Incha allah.
Tubarkàlla aca.
Képp ku gént seen sawara wuy tàkk, boo xëyee di nga yem ci coow, waaye moomoo coow li. Boo géntee seen sawara wuy tàkk jëppët, boo xëyee di nga yem ci coow, waaye moomoo coow li. Képp ku gént di jaar ci ay xal, boo xëyee di nga xeex mbaa nga xuloo. Boo génnewul sarax nga gént di jaar ci xal, maa ngi giñ ci Yàlla, boo xëyee di nga xeex mbaa nga xuloo. Boo génnee sarax nag mën na koo fanq.
Boo xëyee xam ne sarax bi nga génne ko.
Waaw.
Tubarkàlla.
Képp ku gént ndawalu guddi, maanaam yàpp, nga toggal ko sa bopp, lekkal ko sa bopp ci biir gént gi, boo xëyee nan la xibaaru tàgge la, nan la tàggee ko la jege. Man maa la ko wax. Képp ku gént sa bañu kaw foq, sa bañu kaw foq, sa askanu kër ndey, boo xëyee kenn dana ci faatu, moom lan lay wan. Képp ku gént sa bañu suuf foq, sa askanu kër baay, kenn dana ci faatu boo xëyee.
Moom lañ lay wan.
Képp ku gént garab gi newoon ci biir dëkk ba daanu, boroom kër ga at moomu ca lay faatu, sàkkal ko sarax. Képp ku gént garab gi nekkoon ci dëkk bi, bu dee dëkk àll yi, nga gént garab gi newoon ci penc mi daanu, boroom dëkk bi at moomu ca lay faatu. Képp ku gént góor gu gént war fas, at ma dana ca am jabar. Bu fekkee dafa daanu ca fas wa, bu amee jabar, jabar ji day tas. Waaye jigéen ju gént war ci fas, at ma faaw dana ci dégg alxayri.
Jigéen bu gént war ci fas.
Jigéen war fas, waaw, faaw dana ci dégg alxayri.
Tubaarkàlla.
Képp ku gént seen am ndox te eggoo ca ndox mi, maanaam jege nga sa wërsëg, sa rawxaan moo ko téye.
Tubaarkàlla.
Képp ku gént war giléem, bu doyee rek nga wax. Képp ku gént war giléem, giléem gi daw ak yow ba yàgg mu yées, at moom di nga ci ñàkk sa ndey mbaa sa baay mbaa sa sëriñ. Na ngeen xam ne giléem guddi kilifa guy dem la. Képp ku gént gis gaynde, boo xëyee sëriñ boo gis na nga ko siyaare ji.
Boo géntee gis gaynde.
Gis gaynde, sëriñ boo dégg mu jege la na nga ko siyaare ji, na nga xam ni walli wuy na bëtu la. Bu fekkee da ngaa gént gaynde dàq la, tooñ nga waaju baax.
Bu la gaynde dàqee.
Waaw, tooñ nga waaju baax. Boo ca bëggee mucc, boo xëyee koo gis jox ko loxo ni ko baal ma àq, koo yàqul tamit demal nga jéggalu ko, xamal ni dana la fàdd boo ko jéggaluwul, moo la ëpp doole ci baatin.
Koo yàqoon mooy koo yóbbu woon ci sëriñ.
Ko amal problème.
Waaw.
Na nga dem jéggalu ji ko. Na nga xam ne moo la ëpp baatin. Koo xam ni dangaa gént xajub guddi màtt la, sa gàllaaj toj na, seytaane moo lay mujje. Koo xam ni dangaa gént dofu guddi xaañ la, sa gàllaaj toj na, seytaane moo lay mujje. Koo xam ne dangaa gént muusum guddi song la, sa gàllaaj toj na, seytaane moo lay mujje. Koo xam ni dangaa gént nag guddi jam la béjjën, sa deret tuuru, boo gaawul góorgóorlu seytaane dina la mujje, boo gaawul wuti ñaan. Képp ku gént jaan laxasu la ci sa wetu ndeyjoor, da nga am doom ju góor. Bu fekkee da ngaa rey jaan ji, boo amee doom day dellu. Bu fekkee da ngaa gént jaan laxasu la ci sa wetu càmmoñ, da nga am doom ju jigéen. Est-ce que yaa ngi dégg?
Tubarkalla.
Képp ku gént jëm ci ab sëriñ di ko siyaare ji, manoo àgg ca moom, wala mu tëj bunt ba, wala sëriñ ba dem bàyyi la fa, amoo lu la yóbbu, wala sëriñ ba mere la, wala sëriñ bi dóor la ci biir gént gi, kooku na daal di tuub, na sàkk sarax, na moytu bakkan ak àdduna, mën naa am ay jafe-jafe lu yàgg su tuubul. Képp ku gént ab néeg buntu ba xat, Buntu ba xat, munoo dugg ci biir, wala nga nekk ci biir buntu bi xat, munoo génn. Bu dee góor na moytu mbirum jigéen. Bu moytuwul mbirum jigéen dana am natt yu tar ak jafe-jafe yu bari ci biir jigéen. Waaw. Képp ku gént ab tabax bu xar wala moom ay yàqu-yàqu, soo xëyee di nga dégg kilifa gu amee jafe-jafe wala nga gis ko. Koo xam ni daa gént tàbbi ci gaalu géej, muy gaal gu mag wala muy gaal gu ndaw, nga ne ci biir gaal gi, gaal gi dem ci biir ndox mi wala muy daw ci biir géej gi, kooku insha allahu rabbi Yàlla dana ko dimbali, dana ko yokk ca at ma. Loolu xéewal la. Képp ku gént gaalu géej mënoo caa dugg, wala nga dugg ci biir gaal gi, gaal gi yàqu, wala gaal gi dem bàyyi la, wala nga nekk ci bato, bato bi mel ni lu paan, loolu ay jafe-jafe la. Kooku na daal di tuub, na sàkk sarax, na ñaan lu. Kooku mi ngi jëm ci ay nattu akuk ñàkk. Koo xam ni dangaa gént avion ci ay nelaw, maanaam rapparaan muy naaw ànd ak yow, am na ay wuute. Am na ñoo xam ne buñ ko géntee dana amee noonu. Am na ñoo xam ni buñ ko géntee Yàlla dana leen yokk, dana leen wubbil bunti wërsëg. Baax na ci ñaari côté yépp.
Maanaam ku gént ne ci avion.
Ne ci avion muy naaw. Waaw. Ba tey ki gént tàbbi ci biir oto, oto bi daw, mbooloo ne ci biir oto bi, kooku la muy liggéey na ci góorgóorlu, Yàlla na ko ci dimbali ba àdduna bépp dégg ko.
Tubarkalla.
Oto bi daw, mbooloo ne ci biir oto bi. Bokkut ak ki nga xam ni dafa gént oto mu dem bàyyi la.
Maanaam oto bi la waroon yóbbu dem bàyyi la.
Waaw, wala nga dugg ci oto, oto bi paan. Kooku dana am moom it ay jafe-jafe.
Tubarkalla.
Ki nga xam ni dafa gént toog ci kaw sajaada wala ak basang wala ab tapi, bu dee gu mag la gu yaatu, loolu dana firi fan wu gudd. Bu dee sajaada gi nga toog daa yaatu. Bu fekkee gu ndaw la, kooku na ñaan sunu borom fan wu gudd, fan wu gàttam lañ koy wan. Kooku na saraxe lu am njariñ tey ñaan sunu borom fan wu gudd, Yàlla mën na koo yokkal aw fanam.
Tubarkalla.
Koo xam ni daa gént di julli, sunu borom dana ko dimbali. Bu dee julli ànd ak mbooloo, ay xéwalam dana bari lool, day gën a baax. Képp ku gént taxaw ci buntu jàkka, bunt yépp ubbeeku, sunu borom ibbi na ko, ibbi na ay buntam. Lu mu gën a dox ay mbiram di gën a baax.
Ci biir jàkka.
Nga jub jàkka, bunt yépp ubbeeku.
Ah, tubarkalla, waaw.
Ay mbir yu ubbeeku la. Bokkut ak ki nga xam ne dafa jub jumaa wala jàkka, bunt yépp tëju. Kooku mi ngi jëm ci ay jafe-jafe, ay bunt yu tëju lañu koy wax. Ki jub jumaa wala jàkk, bunt yi tëju. Koo xam ni dangaa gént di socc, maanaam jublu ci setal say gémmiñ, An moom da nga sant Yàlla, mbir yu leer la.
Di socc. Waaw. Tubarkalla.
Képp ku gént nekk ci kaso, am na ay wuute. Am na ñoo xam ne bu ñu ko géntee dana amee noonu. Am na ñoo xam ne bu ñu ko géntee noonu ñu ko gisee noonu lay amee.
Noonu lay
Waaye am na ñoo xam ne sutura lay firi ci ñoom. Yàlla ne leen suturaal seen àdduna.
Tubarkalla.
Képp ku gént ay dem àll taq la, ay gaanuwaay maanaam taq la, yu bari wala yu néew, Yàlla dana la bett xéewal.
Waaw, tubarkalla.
Bu fekkee gaanuwaay ya taq ci gént yi daa bari, xéewal yi dana bari. Bu fekkee daa néew, xéewal yi tamit dana néew. Képp ku gént nekk ci ab duus, kooku na moytu xuloo, na moytu wépp ay. Kooku am na ay noon yu làqu yu ko jege. Ki gént nekk ci duus. Koo xam ni dangaa gént di dox jaar ci am ndox mu bari ta sell, wala mu gént di sangu ci ndox wala ci géej wala ci siyaan, kooku Yàlla dana ko suturaal, ay xéewalam dana yokk.
Tubarkalla.
Fi ñuy daanele mooy képp koo xam ni danga gént ubbi ab robinet muy génn ndox mu bari, kooku moom day jekki-jekki rek am alal, moom alalam sax da koy bett.
Tubarkalla. Tubarkalla.
Koo xam ni dafa gént di jaxasoo ko jigéen, loolu am na ko doon laaj sànq ci groupe bi, dafa gént di jaxasoo ak jigéen, nan ko ci leeral ñaar. Bu dee jigéen ju rafet la, Yàlla dana ko bett ak ay xéewal, ay xéewal la. Bu dee màgget la wala muy jigéen ju ñaaw, loolu ay jafe-jafe la. Kon incha allah rabbi ñu ñëwaat léegi.
Tubarkalla, tubarkalla. Li tax ma bàyyi la nga dem, li tax ma bàyyi la nga dem, dafa bëri gént yooyu wax yooyu xamante ne mën naa cee am benn. Cheikh Say mën na cee am benn.
Ku ci mel ne keneen ak keneen mën na ci am benn, ku ci nekk mën nga ci am sa wàll. Looloo tax ma bàyyi la rek nga dem di xoolaaleel temps bi, waaye tubaarkàlla am na solo loolu. Day mel ne waxtu wi sax li ci des xawut a bari, waaye yóbbante biñ ma jox day mel ne leer la góoma ko ci wàllu këyit. Tey jii ki nga xamante ne bëgg na ko.
Waaw, xam nga
mbaa mu lijjanti ba sonn, mu të ko lool, kooku moom lan nga koy dimbale?
Waaw, ci doomu aadama yi da cee am ñoo xamante ne ñoom carrément ay këyit da leen di jafe. Loolu dafa am ci ay nitam, boo xoolee gis ko. Léegi nag kooku lay yoon, bala maa joxe secret kayit, lay yoon mooy moom ci boppam dana war a xool ay mbiram, ndax am na ñoom seen mbir day dëgër, da ngay jëm ko mu jëm suuf mu tëkkatémbe. Dafa am benn xam-xam boo xam ni xilmu nu joom la, di xam-xamu biddiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy gën gi seet ci booy seet mbiru doomu aadama bi. Loolu ñun dañ koy listixaar. Nit koo gis am na biddiwam. Xilmu nu joom ci ngay xam ba xam nit ki saxiit la wala naxiis wala al mubtasaj, ba xam biddiw bu leer la wala biddiw bu lëndëm wala biddiw bu digg doom. Xilmu nu joom ci ngay xamee ba xam nit ki ñàkk a xam saraxam moo tax ay mbiram tëkkatémbe. Waaye xilmu nu joom ci ngay xamee ba xam nit ki liggéey moo ko tee, wala ba xam rab moo ko tee, wala ba xam saytaane moo ko tee. Loolu ci xilmu nu joom nga koy xamee. Waaw, ci xilmu nu joom ngay xamee nit ki ba xam boo ko bu fonkee ay ñaan, ku nar a am ci àdduna la wala koo xamante ne daa nar a sant rek. Léeg-léeg ma xoolal nit defal ko ay kaaraange kase, ñaan Yàlla mu mucc, waaye xam naa ne mun da fexe ba yokk ci àdduna. Dangay xam ba xam nitu wërsëg la wala ba xam du nitu wërsëg. Loolu ci xilmu nu joom nga koy xamee. Gis nga Baba Seye, doomu aadama yi génn ñu ñeent yi, te ku ci nekk war ngaa xam ban nga ci. Muy xawaa yu, maa yu, turaabi yu, naari yu.
Ñeent yi nga wax.
Waaw.
Tubarkalla.
Ki nga xam ni xawaa yu la, mooy ngelaw, maa yu mooy ndox, turaabi yu mooy suuf, naari yu mooy sawara. Maa ngi wax loo xamante ne sëriñ sax war nañ koo dégg, sëriñ si ñaan ñëpp war nañ koo xam.
Tubarkalla.
Léegi nit ki nga xam ni naar yu la, di sawara, loo kooku loo koy defal digg bëccëg bu naaj bi tàngee nga ko war a defal, parce que rawxaanam moo bëgg bu naaj bi tàngee soo ko bëggee jàpp.
Waaw.
Ki nga xam ni naar yi la, soo koy ñaanalit saafara si nga koy jox war na koo nuggal ba mu nugg tuuti, mu doog koo sangoo, parce que rawxaanam moo bëgg sawara. Li gën ci ay mbiram sax mooy lu muy suuroo, nga xam ni da koy suuroo yaramam di tàng, ci lay gën a mën a jàppee. Kooku lu muy saraxe xam nga ko?
Déedéet.
Mooy buy saraxee na saraxe ñam wu jóge ci taal, nga xam ne Xale yi buñ koy lekk dañuy këlamtiku ndax dañuy lakk.
maanaam lu tàng. Lu tàng daal maanaam.
Loolu la war di gën di saraxe.
Tubarkalla, waaw.
Est-ce que comprendre nga li ma wax?
Bu baax.
Ki nga xam ni maa yu la di ndox, kooku lépp lu muy def sangoo ci gën.
Sangu.
Sango, waaw. Kooku bu dee saraxe, nay saraxe lu mel ni jën luy bàyyikoo ci biir ndox. Ki nga xam ne tamit trois bi la, kooku mbiram bu dee lu muy takk sax war naa comp suuf def ko ci téere bi wala ci ndomb gi ñu awaale ko def ci suuf doo ko awaale. Kooku buy saraxe nay saraxe luy law ci biir suuf, lu ci mel ni ñaam bi wala gerte, loo xam ne da ngay wàqi jot ci doo koo saraxe.
Maanaam luy saxee ci suuf.
Waaw, luy ñore ci meññe ci biir suuf.
Tubarkalla.
Boroom tabixa suuf loolu la war di saraxe. Ki nga xam ne xawaa yu la di ngelaw, léeg-léeg nga gis ci àll bi téere boo xam dañ koy takk ci garab, ngelaw li di ko ëpp, loolu ab tettal la. Kooku foofu la mbiram gën a mën a jàppe. Kooku bu bëggee di takk dara na takk loo xamante ne na doon lu mel ni téere maxtu, nga xam ne ngelaw li di koy ëpp, parce que moom rawxaana moo bëgg ngelaw, war koo dugal ci biir. Kooku buy saraxee na saraxe lu mel ni picc, ay picc nga xam day naaw ci jaww ji, wala muy saraxe lu mel ni fur wi nga xam ne day sax ci tóortóoru garab yi, bis bu ne mi ngi ci ngelaw li.
Tubarkalla.
Loolu nag doomu aadama bu ko xamul Mën ngaa dem ci ay sëriñ, mën ngaa ñaanlu ba tas, mën ngaa sangu ba sa yaram bi ami góom te doo avancé.
Dëgg la de.
Man maa la wax loolu, man Fawzeyni borom secret yi. Léegi nag nit ki nga xam ni day lijjanti ay kayit, bi ci njëkk mooy dañ ko war a listixaaral. Listixaar man dama koy fanaanoo. Xam turam, xam ay atam, xam turu yaayam. Adat loolu fanaanoo ko. Su ma ko fanaanoo, su ma xëyee dinaa ko wax li muy dund ak li ci kanamam ak jafe-jafe bu mën a ne ci yaramam ak lu ko waral, ak tabiyaam ak saraxam ak li ko jig ak li ko jigul ak li ko yàqal.
Tubarkalla.
Bu ko defee da nga koy mën a wax ni ko ay mbiru këyit yi dangaa bëgg ay këyit rek, waaye bari na loo xamante ne yaa ngi koy toppatoo muy dëgër. Dangaa gën a def sa xel ci këyit rek, waaye yow la say mbir dëgër, lii moo ko dëgëral. Waaye koo xamante ne yaramam dafa set wecc, fa sawfa yu'azabu hisaaban yasira, soo ko bindee 70 def ko téere loxo jamono bi ngay lijjanti kayit, nga bindaat ko yeneen 70, yeneen 70 def ci awee ko sa yére, yére boo xam ni sa yére la, nga xotti yére boo xam moo xam seulement la wala nga jiital ko, nga lëmës ko, xotti ci, nga lëmës ko ci téere bi ñu awu ko. Léegi bu fekkee da ngay dem Amérique, Amérique nga bëgg a dem wala Espagne, léegi téere boobu nga xool kuy dem Amérique nga yóbbante ko, nga jox ko ko mu def ko ci bagaasam. Téere bi nga xam ni fa sawfa yu'azabu hisaaban yasiira nga ci def te sa mbubb nekk ci, xoolal kuy dem Amérique, takkal benn bi, kii dem Amérique nga jox ko ko ni ko
Maanaam yow daal fexeel téere bi dem rek.
Téere bi bu demee, téere ba moo lay idi foofu, faw di nga ko fekki. Nga bindaat ko yeneen 70 sanguwaat. Maa ngi giñ ci Yàlla, réew moom ku la fa teree dem yeewawul ci dëkk bi. Ku la fa teree dem na dagg kurusam laa wax, jaratul muy julleeti. Amul benn jéego booy jéego pour dem ci réew moomu muy am ay gàllankoor. Fexeel maanaam téere bi jiitu la ca réew ma nga jëm. Amal sa waajuy dem wala nga am CP booy yónni ni ko lii daal ab téere la.
Yow fi mu toll nii GP yi nga may bëy sax fi mu toll nii moom GP yi ñoo nar a liggéey fi mu toll nii.
fexeel ba mu dem Espagne. Bu ne Yàlla ku ma koy jox ngeen ko yow daal boo dee wutal foofu ko rënkal rek.
Sëñ bi aéroport moo nar a bëri ay téere. Aéroport moo nar a bëri téere loolu.
Am na yeneen ak yeneen.
wax dëgg Yàlla.
Am na yoon woo xam tamit xalwatu lay doon.
Moom temps bee xaw a xat loolu, waaye xam naa dañuy ñëwaat ci bunt rek. Ci maanaam li nga xamante ne da yëngal na kër yu bëree bëri, mooy lu ci mel ne ñaari couple yoo xam ne suñu borom dogal na ni dañuy bëggante lool ba war a ànd, waaye maanaam ay xuloo, ay wax yu suufanteeg yooyu day am ci seen biir. Ñooñu moom lan nga leen di dimbalee, woo leen ñu ñëw wala listixaara leen wala defal leen lan daal maanaam?
Maanaam ab sëy, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale woon yi mat a xool, waaye dafa am ñeenti tomb yi mu tomb. Ab sëy da caa bokk. Nee na nag yépp mat a xool mu yonent Yàlla Muhammad, waaye nee na ñeenti yii ci raw. Nee na bi ci njëkk mooy ab sëy, bankal sa baaraam. Ñaareel bi mooy ab sanc. Ñetteel bi mooy ab tukki. Ñeenteel bi mooy tawat ju yàgg ci sa yaram te kenn xamul tawatu lan la. Loo faju faju ci docteur yi, nan la ko xoolee, li si xaaral la ko wax la ba xam dafa am lu ñu laxasoo la. Léegi nag tawat mooy benn bi. Ñaareel bi mooy sanc. Ñetteel bi mooy tukki. Ñeenteel bi mooy ëpp sëy. Xam nga ëpp sëy li tax mu mat a xool. Lim naa léegi ñeenti tabian yu bokkul, muy naar yu, maa yu, turaabi yu, xawaa yu. Xam nga ni ki nga xam ni tabiaam ndox la, boo ko mayee ki nga xam ne tabiaam sawara la, ñoom ñaar lu nu bëggante bëggante, bu nu sëyee rek fayante day am foofu.
Tubarkalla, ndax ndox fu mu fekk sawara fay ko.
Gis nga góor Gis nga kenn ku Yàlla dimbali ba tàyyi ci góor wala jigéen, mu am soxna wala mu am jabar wala mu am borom kër, mbiram yépp fay. Loolu gis ngeen ko ba tàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye gis nga koo xamante ne góorgóorlu lay doon ba tàyyi, am soxna, mbiram yépp tàkk.
Dëgg la de.
Parce que ki nga xam ni naar yu la di sawara, bu amee koo xamante ne xawaa yu la, ngelaw la, ngelaw bu ëppee sawara lu muy def? Day tàkk, day gën a tàkk. Moo tax man la gis nga koo xamante ne góor-góor lay doon, waaye day takk soxna rek, soxnaam ibbi ay mbiram. Am na góor Yàlla yu ko xam.
Léeg-léeg nga gis ko day am soxnaam, soxna si doy waar, ñàkk koo déggal. Mu dem ci sëriñ, mu ne ko boo ko bàyyee rek dóor sa loxo ci, teg sa loxo ci taal bi. Say mbir
Daa nekk ci soxna si.
Moo ko yokk.
Tubaarkàlla, waaw.
Bis boo ko bàyyee rek di nga dellu, di nga ko réccu. Moo tax am na ñoo xamante ne am na soxna yoo xamante ne dara àdduna mu tax ñu bàyyi leen.
Waaw.
Am na jigéen ñu ko xam sax bay santaan seen borom kër. Bu ko defee kooku dalaa jig. Say mbir, sa tabixa ak tabixam dafa ànd. Ki nga xam ne tabixam ak sa tabixa àndul. Sëy boo ko xoolee, mën nga ko xool ci ñetti mbir. Mën nga ko xool ci ramlu, muy tomb ci suuf. Boo ko xoolee ci ramlu, da ci am bu ci gën a bon. Yàlla na ci Yàlla musal, musal ci ñëpp.
Amiin, amiin.
Am na koo xam ne boo ko takkee, balaa yàgg dana la ténju.
Da lay ténju.
Waaw.
Waaw.
Am na jigéen ñoom boo ko takkee moom balaa yàgg mu suul la moom. Am na koo xam ne boo ko takkee yéen ñaar bu ngeen di sëy, ki gën a oyof bopp ci tawat lay dëkk.
Ci yéen ñaar.
Waaw, da ngay gis jigéen ñoom ba mu sëyee ba tey fi feebar rek lay dëkk. Am na koo xam ne boo ko takkee, yéen ñaar ci xuloo ngeen di dëkk, parce que seen rawxaan moo juboowul.
Maanaam jubóole leen du yomb.
Waaw, fay na, ñibbi na, dem na kër yaayam. Ñaari fan ñett ñu arrangé waat, doxaan bokk indiwaat. Ñu juboowaat une semaine. Problème amaat, ñu ñibbiwaat. Léegi ñu xeex ci kër gi. Nit ñi arte. Fekk duñ ko tey, bëggante nan, mais seen rawxaan moo àndul.
Dëgg la.
Xam nga yooyu yëpp yaa ngi koy gis ci kër gi. Waaye am na boo xamante ne boo ko takkee, boo amoon ba nga koy takkit da nga yalwaani ji yow, da ngay mujj di yalwaani ji, dara doo ko am.
Tubarkalla.
Waaw, moo tax sëy li may conseillé nit ñi, bu fekkee nag danoo xool koo xamante ne takk na ba pare, ndax danoo bàyyi wàllu njàngale mag ña, ndax mag ña boo déggee ñaan takkal naa diw sagar, looloo taxoon dañ koy xool bu yàgg, xam ne yéen ñaar mën ngeen a ànd, amul benn problème, ñu takkal la ci sagar.
Ndeysaan, takk sagar.
Waaye ñun danoo bàyyi loolu ca àll ba, te loolu mooy sunu njariñ.
Wallaay.
Ñun ku la neex rek tànn sa bu la neex rek.
Waaw.
Li leen gis koo xamante ne am naa koo xamante ne dama koo seetal soxna su muy bëgg a takk, xam naa da caa sori. Ma ko xoolalee ni ko baaxul.
Ay, wax nga musiba de.
Parce que gisuma ñaar ñu ànd. Amadou la tudd kat, jox ma turam ak tur yaayam. Mu naan ma Amadou, gars yi ñu ma koy weex, xam joxal la beneen tur bi. Moom
Maanaam vrai nom bi daal maanaam.
Waaw.
Tur bi mu la njëkk a jox mooy Amadou.
Waaw, bi ma ko xoolee ni ko Amadou àndat naa ko, mais Amadou àndut ak soxna si ngay wax.
La ko wax a ko arrangé.
Mu naan ma xaaral, amaan naa beneen tur, xaaral ma jox la ko rek. Xam nga ni kooku mënoo ko wax lu tax mu bàyyi.
Déet, daa sori.
Dafa sori. Waaw, léegi nag suñu intérêt yi bopp yooyu ñuy jiital moo ñu yóbbee loolu.
Kooku de ab as dong la de.
Bu fekkee nag koo xamante ne da ngaa gis maanaam àndul, fekk ñoom ñaar ñu ngi sëy. Parce que loolu tamit day am. Ñoom ñaar ñu ngi sëy ba am nan ak njaboot ba pare, waaye ñu ngi ci ay problème. Nga xoolal ko, moom xamu ko woon bu njëkk ba. Waaye dafa dem ba ci biir sëy bi, mu dégg Fawzeyni di wax, mu ne ah, man de sama jabar ji léegi ma am moom ay coow. Donc am nan ak njaboot. Nan ma ko xoolal. Su ma la ko xoolalee, du ma ne la bàyyi ko, ndax ki nga amal ak njaboot. Du ma la wax nga bàyyi ko. Mais mën na am sarax boo xam ne mën na koo kafaara.
Sarax.
Waaw, boo xamante ne mën na koo kafaara. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. Léegi nag nit ki nga xam ne day ñaan, war na mën a fonk maanaam xam-xamu adat, xilmu adat. Nit kuy ñaan da ko war a xam.
Tubarkalla.
Gis nga boo dee adat ay tur yoo xamante ne ni nga koy calculer baaxul, maa ngi giñ ci Yàlla, ci erreur rek ngay dëkk. Mën nga wax nit ki baax na te baaxul. Yow ni nga ko xoolee moo baaxul.
Waaw.
Dafa bari ñoo xam ne nag dañ ci yëngu ci wàllu ñaan, mais boo leen waxoon nu ñuy adate duñ ko xam. Dafa am lim yoo xamante ne bu ko tolloo rek xamal ni baax na. Lu ci mel ni boo déggee lixlaas, ñu naan dafa am doole. Ñetti lixlaas day taxaw taxawaayu kaamil.
Kaamilu alxuraan.
Xam nga lu war a loolu? Xaafisul xuraan yi ñu ngi may dégg. Maanaam biir lixlaas, biir lixlaas dafa am benn baat boo xam ni alxuraan boo wàññee saar yi 114 saar la. 100 saar ak 14. Léegi lixlaas dafa am baat bu ci nekk bu ñuy wax lam yalit.
Lam yalit.
Lam yalit boo ko calculé da lay jox 114. Moo tax ñun le boo jàngee ñetti lixlaas dafa mel ni wàcce nga kaamil.
Tubarkalla.
Fu mu ne 114. 114 lim bu neex Yàlla la. Xam nga lam yalit, ma leeral ko ba mu leer. Ndax Sénégal daa naqaree waxe.
Tubarkalla.
Laam boo ko jëlee 30 la lay jox. Miim 40 la lay jox. Yaa 10 la lay jox, del 4. Léegi boo jëlee laam mu jox la 30. Nga jëlaat beneen laam nga ci digg ba mu jox la 30, ñaata ngay am?
60.
60. Nga jël miim teg ca 40 teg ko ci.
Muy 100.
Muy 100. Nga jël yaa 10 teg ko ci.
110.
Nga jël del 4 teg ko ci.
114.
Muy 114.
Tubarkalla, tubarkalla, loolu am na solo sëñ bi. Xam naa ne waxtu wi moo xaw a jot loolu sax, tubarkalla. Dañ lay bàyyi. Su ko defee nga tàggoo loo xamante ne du fi yam. Su ko defee joxewaale numéro boo xamante ne li nga fi jot a lim, nee naa am na koo xamante ne tudd nga ay mbiram. Ndax li nga fi jot a jàlle macha Allah, te it lu neex a dégg la, tubarkalla. Su ko defee nga def lu mel ne tàggoo rek, joxewaale numéro yoo xamante ne ku la bëgg a jot carrément, incha Allahu rabbi dala ciy jot. Bisimilah.
Waa, xam naa ñu ngi wàcce foofu sunu kàddu.
Tubarkalla.
Di wax ni képp koo xamante ne rek doyaloo ci émission bi, mën nga ñoo xaar léegi Univers FM Dakar. Ndax ñoo fay def émission sa guddik àjjuma fii ci Touba Sandaga.
Tubarkalla.
Fu waay nekk rek mën nga koo jàpp ci rajo, mën nga koo seetaan tamit ci internet bi. Bu dee dimanche, bu dee àllarba maa ngi nekk 7TV. Émission matinale. Muy tàmbali 9h ba 10h. Maa ngi ñoom Aïssa. Kon incha Allah bu dee émission bi ma jëm nii 20h lay tàmbali ci rajo bi 98.0 ba 20h, 21h, 22h mu jeex. Dana am tijji antenne bi. Am na waxtaan yu am solo ak secret yoo xamante ne incha Allah dañ ko fa joxe. Lii nag temps bi moo xat.
Tubarkalla.
Waaw, ndax xam naa premièrement ñëw bi la.
Mbiru télé mooy demee noonu.
Maa ngi ñaan nag bërëb bii nga xam ne fi lañ defee émission.
Tubarkalla, waaw.
Yàlla na mel ni jant bi.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, yàlla na mel ni weeru koor.
Amiin barki Cheikhul Khadim.
Yàlla na dem ba àdduna bi ñëpp di ko dégg.
Amiin, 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 amiin.
Barke alxuraan.
Amiin, amiin.
Dem ba doon télé boo xamante ne maanaam àdduna bi ñëpp ñoo koy seetaan.
Tubarkalla, amiin.
Loolu Yàlla mën na ko.
Amiin, amiin.
Maa ngi koy ñaan ci barkeb Samsu Sumoosi rasul xayra na si lewliyaay. Maa ngi siyaare maam Xaadim alxuraan di sama rak, di xaafis alxuraan Cheikh Say di sama xarit waaye di sama bindkat.
Tubarkalla.
Waaye di siyaare Asan di seexu Yàlla bi, di sama xarit moom it waaye di sama rakk, ñu bokk ndey ak baay.
Tubarkalla.
Yow it maa ngi lay siyaare bu baax.
Tubarkalla.
Moom day ku baax.
Ndeysaan.
Koo xamante ne bi ma ko xamee ba léegi ci lii rek laa ko xam.
Tubarkalla.
Waaw, ci colin ak ci jikko lépp benn la. Sëriñ bi lay dund. Noonu lay solo. Bëgg xasida ak wakaana xaqan ba ñëpp naan ko jaañ wakaana xaqan.
Jërëjëf wallaay.
Yàlla na Yàlla defal la saadatu daare ni.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko ñaanal camérakat yi ak ñi ci machine bi ak ñi ñuy seetaan lépp.
Tubarkalla.
Képp koo xam ne daal dangaa bëgg a listixaarlu say mbir, da nga ñuy woo ci 78 530 69 81, 78 530 69 81 wala 76 883 18 76.
Tubarkalla. Tubarkalla.
Kuñ ci woo bu fekkul ñu jàpp, nan la wuyu. Message bi ma ciy joxe tamit, ñu dimbalee ma lenn. Ku dem ba di ma woo, nga di ma woo ci farata. Fan yële dafa am ñu ma doon woo, may wuyu ay téléphone. Gis nga yow ni ma dëkkee wu téléphone.
Tubarkalla.
Tawat ci tawat yoo xamante ne bi ma demee sama médecin bi ma xoolee, dana ma li ngay wuyu téléphone mooy wàcce sa tension bi daa bari. Am na ñoo xam lu baax lañ ci jublu, waaye dañ lay expliquer ba dañ lay bëgg expliquer ba nu juddoo ba léegi fi nu jaar.
Doy na waar.
Waaw, man boo ma woowee jëru nga ma expliquer dara, nee ma damaa bëgg a listixaaru rek. Bu ma wax sa bopp donc mosuñoo gisante, su ma xëyee day mel ni seetu laa la teg. Gàllankoor bu ne ci yow dinaa la ko wax, te incha Allah lu ma ci mën ci jàppale la dinaa ko def. Ku ma woo jotamaan nga bàyyil ma vocal rek. Baax na, jërëjëf.
Tubarkalla, tubarkalla. Kon mbokk yi yéen a ngi ko dégg noonu, ndax wax dëgg Yàlla ba Bëgg naa dimbali ñi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi, waaye bëgg naa dimbali ñi nga xamante ne ñoo yor tawat yi. Ñaari numéro yooyu mu jokk, kattan Yàlla ku ko ci jokk rek, incha Allahu rabbi di nga ko jot. Kon ba léegi rek ñu leen di fàttaliwaat numéro commercial lu télé bi, mi ngi noonu di daw ci suuf, incha Allahu rabbi ku ci woote rek, kattan Yàlla lépp loo xamante ne bëgg nga koo jàllale ci télé bi, incha Allahu rabbi boo ñëwee dina ci jàll te du am benn problème, incha Allahu rabbi. Kon lii moo nekkoon émission Mbindum Mag Ñi. Tey ñu indi leen Matlabul Fawzeyni, waaye indi leen secret yu doy waar yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi wax, joxe fi ay numéro am. Kon noonu rek la ñuy def ci beneen ajjuma, ci beneen jotaay, ñu indi keneen ci tarixa yi bu dul murit di Tiijaan mbaa xaadir wala laayeen. Kattan Yàlla noonu la émission bi tëddee, loolu mooy concept bi. Kon noonu rek la ñuy def, jox sëriñ bi mu defal ñu ñaan, ñu yeewi jotaay ba beneen yoon. Bismillah.
Yàlla defar lépp.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.